Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Modou Bassara Niang. Dëkk bi ma dëkk de Kambe la tudd. Fi sabab daara ji, ña ko sabab Kambe lañ dëkk, fa lañ juddoo, muy suñu maam, maam Ahmed Daado Niang. Maam Ahmed Daado moo sañ ci daara ji, juróon doom ji ñuy wax Baaba Soxna Niang. Baaba Soxna la Ahmed Daado bàyyee daara ji. Gannaaw bi Baaba Soxna gaañoo, mu bàyyee koog Basiiru Ñang. Basiiru Ñang mooy suñu waajur ñun. Basiiru Ñang bàyyee ñu ko. Bi mu ñu koy bàyyee tamit, nekkul rek dafa xool na rek kii sama doom la, naa ko bàyyee daara ji. Déedéet, dafa ñoo jàngal alquran, jàngal ñu xam-xam, ba yaakaar ne war nañ ko mën a wutu ci daara ji, mu bàyyee ñu daara ji. Loolu mooy cosaanu daara ji. Nekkul rek suñ daara ji daara ju bees la, déedéet. Daara cosaan la ju yàgg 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 sax. Ay caaxaan yëkkatiwu leen. Caaxaan tamit taxul kenn joxe fi doomam. Te boo leen yoree ci ay caaxaan tamit, naxoo leen ñoom, naxoo seen wayjur. Ëllëg da nga ñëw laayoo ko ca kanam suñu borom. Ñun ñi di wax ak yow nii, fi lañ jàngee. Suñuy mag fi lañ jàngee. Yàgg na fi de. Ñu sañcoon daara ji ñëpp ñibbi nañ ba yor, ba Yàlla dimbal leen ñu yor seen liggéey. Ñenn ñi ay chauffeur lañ, ñenn ñi ay maçon lañ. Fi mu ne nii ñi fi nekk nii fukk ak ñaata, 13 wala 14, 14, waaw, ñoo fi nekk, waaw. Alquran moom ku ko yor, boo fekk bu fekkoon génnoo sab néeg it, loo dundee doo ko ñàkk. Su fekkee yor nga ko na nga ko war a yoree, loo dundee doo ko ñàkk. Ba jafe-jafe yi amee ba léegi, gone ñi ngi toog, njàngale mi yàqulu leen dara ci ñàkk dem uti gi dara. Waaye nag su ndogu jotoon tey jii ba nga ñëw fii nii, lépp lépp sax ñoom mënuñ koo xewloo. Gis nga ki nga gisoon ma ko jox saako bi nii mburu mee ne ci dëkkandoo yi ni laa koy jox nii, ndax liñ leen jox ñoom mënuñoo xewloo lépp. Te yow denc bi nga koy denc it amul la benn njariñ. Mburu mi ñi nga xam ne ñoom daara jaral na leen, alxuraan tamit jaral na leen, ñu ñoo leen jox ñoom luñ dundee. Waaye su fekkoon yow dañ laa bàyyi yow nga gëm sa alxuraan, nekk say ndongo tamit, te amoo benn ndimbal tamit, xam loolu tamit day xaw a doy waar. Ah, xam naa loolu de moom yaakaar naa ne bëriwul moom, ndax xam naa ndimbal bi ma déggoon ren ji ñu wax nii, man su fekkee am na tamit gisaguma ko fii nii. Meer nag daanaa gis ci koor gi, ci koor gu jot, mën nañ ne loolu sax du ndimbal. Ndimbal nag maanaam kenn du ko xeeb, ndax benn bekk suuf sax bu ñu la ko joxoon ne la maa la ko dimbalee, waroo ko xeeb. Waaye am nañu faa indi ci koor gi lu jóge ci nguur gi laa wax de, suukar lay doon te du mat gor suukar. Dégg nga, li ëpp ci ndimbal yi daal mooy li ma la wax léegi, ñi nga xamante ne bi ñoom xam nañ ne ah ñii de alquran lañ yor te alquran jaral na leen tamit. Te loolu su fekkoon sax dafa em ci ay wax nii rek, wax nii nii rek, bas na ko bañ a gëm. Waaye yow xam nga teg nga ci sa bët, kii maa koy jàngal Laxdari bi ak kii. Daar ji ni muy doxee nii, amu ci kenn koo xamante ne bi fas yéene naa ànd ak yow ngir jariñoo la wala ngir nax la. Ba yelwaan mi daan am tamit, ñoom ñu dama wax ne ay yelwaan dafa am fu muy xem, am na at boo xam ne ku fa yegg bu naajee da ngay wàññeeku nga ñëw, nga wàññeeku ñëw jàng si. Njàng mi dong moo lay jariñ ëllëg. Yelwaan mi dafa nekk loo xamante ni bi ñoom ñu dafa xamante yelwaan mi du sax, ndax ñun ñi dañ cee jaar, suñu waajur jaar ci, ñu defloo ko ko. Loola waaye ñëw leen dara ñu xeex daara. Mën naa am ñoom xamuñ daara dëgg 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 li muy jariñ nit, waaye ku xamoon daara maanaam li muy jariñ dëgg dëgg ci nit, ak defar bi mu koy def, li muy def ci nit mooy gannaaw bi nga jàngee ba pare da nga sàmmonteeg li nga jàng. Booy julli da nga ko teg ci aw yoon, booy jëflanteeg nit ñi tamit da nga seet sa digganteeg Yàlla. Lu sa yoon nekku tamit sa yoon nekku ca.
Muñ ko ngay doon loo am tamit dalay doyloo. Liggéey it amul benn liggéey boo xam ne buñ la ci dugal yow doo ko man, ndax da nga ñeme coono ba te doo ko rëyee def tamit, te doo ko rëyee def tamit. Ñaar nag dafa am na ñoo xamante ñoom ñoo pare ci daara, waaye daara parewut ci ñoom. Waaye koo xam ne yow daara pare na ci yow, amu ci kenn koo xam ne ku lay gis di la xeeb wala ëllëg mu lay yërëm de, loolu moom du am. Ñun moom dañ ñoo jàngal te Yàlla tax. Bi ñuy jàngale tamit fayee ko wuñu, fayuñ tamit. Dañoo jàngale, dañoo jàngal te Yàlla tax. Te Yàlla tax jooju nag moo tax tamit ñii nii dañ koy defaat ci ñoom te Yàlla tax. Ku fi sa doom nekk, séntuwuñ sax lañ ñuy jox. Xam nga lu ñuy séntu mooy ñun nañ fexewoon ñun ba ñun ñuy jàngal ñu te Yàlla tax, jàng ñu alquran, jàng ñu fiq, jàng ñu luxa. Ñun tamit jéem ko defaat ci ñoom. Waaw, man tey jii ku ma ñëwoon di ma dimbale nii, benn bi may njëkkee mooy nga fexe ba gone nga defaral leen barab bii, nga defaral leen ko. Waaye ñoom ñii ñu nekk fu baax sax man moo ma gënal. Waaye ñoom ñii booy man daanaka ñoom ma gënal sama bopp. Moo tax ñoom ñu nekk fu baax sax moo ma gënal man ma nekk fu baax. Bi ci tege mooy dimbal leen ba ñoom ñu mën a jàng ba duñ mën a dem fenn. Ndax yolaan moom defe naa ku koy def it neexu la. Képp koo xam ne yow am nga mën ngaa yor sa xale ba duñ mën a dem fenn, loolu moo la gënal. Waaye loolu su fekkee amoo loolu nag, da nga bëgg jàngale alquran, léegi nan ngay def? Ah, yóbbu hôpital rek ñu bindal ordonnance nga jënd. Loolu rek, loolu ko yàgg nañoo dal moom. Waaw, loolu moom yàgg nañoo dal moom. Daara moom ku ko dimbale, Yàlla dimbale la. Ndax alxuraan moom li ci yonent wax sallallahu alayhi wasallam, ku bëgg àddina na nga jàng alxuraan, ku bëgg alaaxira na nga jàng alxuraan, ku bëgg ñaar yëpp tamit na nga jàng alxuraan. Te nee na keroog bu yomal xiyaamee tamit alxuraan day ramm ñi ko doon jàng. Kon nag yow su fekkee yow mënoo jàng alxuraan sax ngir ëllëg mu ramm la, ah, nga jéem a dimbale ñi nga xamante ni ñoom Yàlla dogal ñoom mën nañ koo jàng. Ñun Yàlla dimbal nañu ba nga xam ne duñ dem ci wër di dem ci wër di wër kenn naan kaay dimbale ñu. Déedéet, moom kay dañuy nekk ci alxuraan ji rek, lu ñuy alxuraan indil ci wërsëgam moom ñu xam ne lii alxuraan moo ñu ko indil. Fan yi tamit li ñuy dégg ñi nga xamante ne dañuy dem ci yenn daara yi, waaw, jël taalibe ya yóbbu leen ci centre ba, sëriñ daar ba xamu nuñ koy def. Loolu tamit yàq la ak jaay doole ak forcé rek. Te sax am na daar yoo xam ne soo leen ko defee, su fekkee ñoom mënu amuñ ci benn pexe wala mënuñ la dara it, Yàlla moom am na pexe. Ndax alxuraan ku ci nekk niñ ci war a nekkee dëgg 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 dëgg, ku la laal boo ko defu dara it, yàgg yàgg yow la tax mu laaloon la moom dana ko gis. Ñun moom gëm-gëm boobu lañ am moom. Suñu fekkoon tey am na fii tey ku fi taxaw ne soo ma waxee dara rek léegi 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 ma defal la ko, dama ko njëkk wax mooy defaral gone yi fii ñu nekk, nga tabaxal leen ko tabax bu baax, ñu toog fi di jàng alxuraan. Waaw, suñu jafe-jafe dëkkuwaay la. Waaw, ku ñu léegi nag fi xale yi nekk nii, ku ñu ko mën a defaral te Yàlla tax, Yàlla moom gis na la. Ku ñu ko bàyyee nii mu mel nii tamit, ñu toog fi nii mu mel di jàng rek, duñu yàqal dara.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum, laa ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi, man zal lazii yashfa'u indahu illaa bi iznihi, ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a, wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal arda wa laa ya'uuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim. Sadaqallaahul aziim.
Faraidu farata njàpp sab'un juróom-ñaar la. An niyatu muy yéene, xaslu wajhi nga raxas sa kar kanam, wa xaslu yaday nga raxas sa ñaari loxo, ilal mirfaqayni ba sa conc yi, wa maxsu rasi nga masaa sa bopp, wa xaslu rijlayn nga raxas sa ñaari tànk, dal ko ak jonj wal fawr ak gaaw.
Kii Adama Caam la tudd, moom fi la jànge alxuraan ba wàcc. Aaya bi mu doon tari ayatul kursi yu. Kii tamit Mbay Kala tudd, moom fi la jànge alxuraan ba pare Doon jàng Laxdari bi. Fi mu ci doon jàng nag mooy farataay njàpp. Al kaamel bi sax bala nga koo jàpp, bala nga koo laal, da nga war a jàpp ba pare. Bët moom kenn mënu koo nëbbu, dégg nga? Yéen ñi nga xam yor ngeen seeni bët, amu ci gone yi ku ngeen di xool nii kii de xam naa tey soo demee xiif na wala soo demee añut tey, ndax alxuraan jee tax. Alxuraan ku ci nekk Yàlla du la wàcc. Waaye bi ñu benn bi ñu ci gën a naqari rek, gënuñu cee jaaxal tamit mooy ñi nga xamante ne bi dañuy jóg ngir sonal daara yi, te loolu amuñu fenn fu ñu koy teg, fu may ci doole dong lañ ko teg ak bañ diine. Nee na ñii dañoo bëgg fay leer ak Yàlla gi, waaye Yàlla nee na déedéet, du ma nangu. Leer gi sax nee na wala karihal musrikuun, donte sax ñiy bokkaal dañ koo bañ, wala donte yéefe dañ ko bañ bëgg koo fay, Yàlla nee na déedéet. Jàkk yi ak jumaa yi ñooy sama néeg, sama njaboot tamit ñiy jàng alxuraan rek la. Yàlla ci kaw suuf nii ñi dong ñooy njabootam, ñi jàng alxuraan dong, ñooñ dong la fi njabootam am, moom la fi am ci njaboot. Kon nag ku xam alxuraan li muy jëriñ, doo fitnaal ku koy jàng, doo fitnaal ku koy jàngale tamit. Waaw, xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooña. Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalliin. Amin.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla, kii Basara Ñang la tudd. Macha Allah, yor na xale yi yor bu rafet. Wax dëgg Yàlla, yor na xale yi yor bu rafet. Waaw, ñu ngi leen di jàngal. Waaw, yàgg nañu nag. Waaw, xale yi yaru nañ, mi ngi leen di jàngal. Ah, macha Allah. Waaw, li ñu koy ñaanal daal mooy gudd fan rek ba mu fekkee njëriñu xale yi. Am na ñu bëri nag ñu fi yore woon nag, ñu bëri yoroon yor na leen fi nag, ba ku nekk nag boo fi ñëwee ma li mu bëggoon ci yow, ah, def na ko ci yow. Te ku fi ñëw moom di nga ko siggil. Ñu ngi fi yoroon dem nañ ba am seen i liggéey bay ñëw fi di ko seet. Am na fi ba tàyyi nag ñuy ñëw nañ ne ma ci Basara laa jóge, lii laa ko yóbbuloon. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi daal mu fekkee njëriñu xale yi. Ñu ngi ñaan nag Yàlla képp kuy jàppale xale yi ak képp kuy jàppale taalibe yi, Basara Ñang yoo na ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, macha Allah daal.